ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu ak fu ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ñaanal Yàlla tawféex, di leen ndokkeel ci koor gi, ñaan Yàlla mu nangu suñuy koor ak suñu jaamu Yàlla yépp te jégal ñu suñuy bàkkaar. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu bëgg a fàttalente ak yéen ci benn tomb boo xam ne dafa aju ci suñu diine ba noppi tam ñu tollu jamonoom, mooy li ñuy wax jullik fay faat. Lan mooy jullik fay faat? Jullik fay faat ak julli la goo xam ne lenn ci nit ñi dañ koy julli ci ajjuma ji mujj ci weeru koor. Ñu wax ne julli la goo xam ne ku ko julli, Yàlla dina la teggil bàkkaari julli yi nga faatoon yépp, wala boog ku ko julli mel na ne fay nga mboolem bori julli yi la faatoon. Noonu lañ koy waxee. Li tax ñu bëgg cee def ab leeram nag mooy julli googu daal nekkut lu wér, nekkut lu wér ci diine te amul cosaan ci diine, te itam ku koy def waxuma ne sax tuyaaba, waaye bàkkaar nga ciy jëlee, ndax bidaa la. Li ñuy tudde ci lislaam bidaa, te mooy sos dara ci diine di ko askanale ci diine mbaa nga koy askanale yonante bi, te loolu bokku ci. Te loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bépp bidaa bu ne ak réer la, te gépp gu réer day ñoddi nit di ko yóbbu sawara. Kon julli gi képp ku koy julli itam na nga xam ne ci cadre bidaa la dugg, te bidaa boobu moom la yonante bi waxoon ne sawara lay jëme boroom. Julli googu li tax ñu wax ne bidaa la mooy biñ ko fentee yàggut. Benn waay bu ñuy wax Cheikh Aboubacar Ibnu Salim al Alawi dëkkoon fële ca Yaman, moom moo ko fent, te loolu sax yàggut, ndax al imam Shawkaani di benn borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne bi mu fi jóg ak léegi matagut 200 at, biñ ko ko laajee moom moo wax ne julli gi day am mbooloo mu nekkoon fële ca Sanaa ca Yaman ñoo ko fent ci suñ jamono ji. Noonu la ko waxee, ci suñ jamono ji. Te Shawkaani moom bi mu fi jógee léegi matagut 200 at. Kon loolu mooy wane ne julli gi luñ fent la dugal ko ci diine, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni woon ci ñun, te bi mu fi jóg ak léegi ëpp na 1000 at ak 400. Kon mënuñoo dem ba 200 at ci ginnaaw ñuy fent ak julli goo xam ne yonente bi xamu ko woon, ay saxaabaam xamuñu ko woon, taabiin yi toppoon ci saxaaba yi xamuñu ko woon. Loolu xel mënu koo nangu. Li tax nag ñu wax na julli googu wérut te bokkul ci diine, fii lañ ko teg. Bu njëkk bi mooy boroom xam-xam yi usul yi dañuy wax ne al aslu fil ibadati at tawqiif, bépp jaamu Yàlla bu ñuy def dafa war a jóge ci Yàlla mbaa mu jóge ci yonante bi. Lépp lu nit di def tudde ko ak jaamu Yàlla te amul cëslaay ci alquran mbaa ci njàngalam yonante bi, loola bidaa lay tudd, ndax yonante moom la Yàlla yónni woon mu ñuy jàngal naka la ñuy jaamoo Yàlla, te mbooleem jaamu Yàlla boo xam ne bu baax la wax nañu ko. Bi nga xamee ne wax nañu li ko Yàlla yónni ba noppi, mu tekki ne képp ku sos dara ci suñ mbir mii mooy diine ji loo xam ne bokku ci, loola dañ la koy delloo. Loolu xadis bu wér la boo xam ne Buxaari ak Muslim ñëpp génne nañ ko. Ba noppi tam moom yonente bi mu tëkku képp ku koy fenal, te mooy di ko askane la wax joo xam ne waxu ko, wax ne képp ku ma fenal te tey ko na nga préparé sa dëkkuwaay ca sawara, te xam ne sawara nga jëm. Loolu moo tax di wax ci diine loo xam ne wérut danger lool, am xutuura lool. Waaw, te julli gi buñ xoolee lii tegtale la wérut yu bari la. Bu njëkk bi mooy amut dalil, amul benn preuve buy tegtale ne lii lu wér la, ndax naafila moom lislaam da koo digle rek itlaaq ko, te boroom xam-xam yi usul dañuy wax ne luñ itlaaq mooy luñ digle boyal ko, képp ku ko bëgg a wutal ab jamono bëgg koo tënk danga war a am dalil. Te yonante bi dafa digle ne naafila dagan na ci jamono bu ne lu dul jamono yim aaye, lu dul waxtu yi nga xam ne ci la tere ku ci naafila. Kon nag képp ko bu ñëwaat ginnaaw bi bëgg ñoo wax ak naafila goo xam ne dañ koy julli ci ajjuma bi mujj ci weer sàngam ci waxtu sàngam di ca jàng nàngam, faaw da nga war a am dalil, da nga war a am tegtal. Te julli gii muy julli fay faat amul tegtal. Bokk na ci li koy gën a firndeel mooy Ki nga xam ne moo ko fent muy Cheikh Aboubacar Salim al Alawi dëkkoon Yaman, bi mu ko fentee ba noppi, dongom yi topp ci moom ginnaaw bi dañoo dem sax ba wuute ci julli gi ñaata rakkaa la. Am na ci ñoom ñu wax ne 100 rakkaa la ñuy julli, am ñu wax ne 4 rakkaa la, am ñu ne déedéet, waaye ajuma ji mujj ci weeru koor dañuy dajaloo julli suba, julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, julli gee ci saasi. Su ko defee loolu ku ko def mel na ne fay nga mboolem boru julli yi nga amoon. Kon wuute googu ñu ci wuute rek déjà preuve la ci wane ne lii nekkul lu wér. Bokk na ci liy wane ne julli gi nekkul lu wér mooy daa wuuteeg njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi li mu jàngale mooy képp koo xam ne danga fàtte ak julli ba mu faat la, nanga ko fay saa yoo ko fàttalikoo. Mu waxaat ne itam képp koo xam ne danga am boru julli danga koy fay, daal na te lenn mënu koo kafaar lu dul nga fay ko. Loolu xadis la bu wér boo xam ne al-Buxaari nettali na ko, jële ko ci Anas ibnu Malik. Te loolu it mooy li nga xam ne ci la ijmaul ulama nekk, maanaam borom xam-xam yépp ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ci loolu lañ dëppoo. Kon nag ku ñëwaat bëgg ñu wax julli goo xam ne day remplacer boru julli yu nga amee, lu wuuteeg li yonente bi waxoon, waxe yonente bi lañu war a jàpp, moom lañu war a jiital ci waxi keneen ku mën a doon. Ñetteelu firnde bi wane ne julli googu nekkul gu wér mooy julli googu ak naafile la mën a tudd. Ndax lii farata ci julli xam nañ ko te mooy juróomi julli yi, geneen julli gu dul googu naafila la. Te lu waaye gàtt gàtt àlluwa war ngaa xam ne naafila munta wecc farata, naafila munta wecc farata. Bal yenn boroom xam-xam yi sax ci ngiru Malik dañoo wax ne ku am boru julli sax ay farata dëgganut ci moom mu naafila. Kon julli googu gannaaw yooyu mu am boru julli dañ laa aaye nga naafila, kon waxantumaak nag ñu naan la boo jullee ñeenti rakkaay naafila day remplacer boru julli farata yi nga amee woon. Te li wér ci ngirum Malik mooy ku am boru julli farata li fekk fa yoo ko dañ lay aaye nga naafila, lu dul naafila yi nga xam ne daa feddiliku lool, lu mel ne julli ki it, dégg nga, ak safa ak witar. Waaye yu dul yooyu lañ la koy aaye ba keroog ngay fay boru julli boobu nga amee. Ñeenteelu firnde bi wane na julli gi nekkul lu wér mooy yonente bi lim jàngale sallallahu alayhi wa sallam mooy ku am boru julli te xamoo nu mu toll, da ngay def bis bu set nga julli juróomi julli, def ko nag diir boo xam ne da ngay dem a dem ba jàpp ne moom li nga amee woon moom war naa mat, li nga amoon ci boru julli war naa mat. Loolu moom la yonente bi jàngale, mboolem fuqaha yépp itam muy borom xam-xam yi loolu lañ jàngale, ba ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy askane leen julli gi moo ko wax ci téeram te danañ ci ñëw. Loolu la jàngale ci téeram bi tudd Al-Jawhar Nafis, mooy ku am boru julli daal te xamoo nu mu toll, da ngay julli julli yu baree baree bare ba jàpp ne moom war naa mat la nga amee woon baa mu ëpp ko, nga doog a bàyyi. Juróomeelu firnde bi wane na julli gi nekkul lu wér mooy téere boroom xam-xam yi muy fuqaha yi doo dem ci benn téere ci yooyu ba fekk fa ñu wax fa julli gii, ndax nekkul lu wér, amul cosaan ci diine, moo tax doo ko fekk fenn fu ñu koy jàngalee. Téere yi ñu koy fekk daal mooy téere yi ñi nga xam ne dañ koy tudd julli gi ngir di ko critiquer, ngir di ci yee nit ñi, di wane ne du wér, ni nekkul lu wér. Te loolu suñ ci doon joxe misaal, mën nañ ca joxe misaal ku mel ne al imam Shawkaani. Biñ ko laajee julli gi, daf ne julli gi moom amul sikk sàkka ci ne luñ fent la ci diine. Daal ne gisuma ko fenn ci téere yi, même téere yi nga xam ne sax dañ fay wax xadis yañ fental yonente bi askane la ko te waxu ko sax, téere yooyu sax doo ci fekk ñu wax julli gi. Kon julli gi biñ ko créé yàggut, te itam amul fenn benn delluwaay bu wér booy dem fekk ñu koy wax. Ba tey itam boroom xam-xam bu mag a mag bu ñuy wax Ibnu Hajar al-Haytami, moom itam ci téereem bi mu tudd al-Fatawa al-Kubra, biñ ko laajee julli gi daf ne amul sikk sàkka ci ne julli gi daa araam, araam gu tar sax, araam gu tar, ba noppi daan na dañ koo war a tere. Naka noonu itam ci téereem bi mu tuddee Tuxfatul Muxtaaj, doon ci sarx kitaabul Minhaj bu imam Nawawi, wax na ci ne julli gi amul cosaan ci diine. Am na itam beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Moustapha As-Sibai, dëkk Égypte, di boroom xam-xam bu mag a mag, moom itam ci téereem bi tudd as-sunna wa makaanatuha fi tashri' al-islami, wax na ne julli gii daal nekkut lu wér, ndax daa wuuteeg lool li nga xam ne ci la mbooleem boroom xam-xam yi nekk. Te itam ku nekk xam ne ne julli farata gu faat moom dara mënu koo remplacer lu dul fay ko. Naka noonu itam Cheikh Atiyatu Saqr, di boroom xam-xam bu mag moom itam bu dëkk Égypte, biñ ko laajee julli gi daf ne julli gi nekkul lu wér, te itam day soññ nit ñi sax ci ñuy taayee la fay bor julli, ak itam di faat waxtu julli, ndax gannaaw boo faatee waxtu julli lu mu bari bari moom benn ajjuma rek ngay toog julli sa ñeenti rakka, jàng nangam nangam mu wàcc la, kon moom du jar ngay sonnati léegi, da ngay bàyyi rek ba ajjuma ji mujj ci weeru ko nga taxaw julli sa ñeenti rakka, bu ko defee bor bi wàcc la.
Moo tax mu ne loolu xel nangu ko, te itam kon julli gi nekkut lu wér, te it dafay soññi nit ñi ci ñuy faat waxtu julli. Mu teg ci ne même jàkka yonante bi nga xam ne sax, maanaam jàkkay Màkka ji nga xam ne yonante bi nee na ku ca julli ak julli moo gën nga julli feneen 100,000 yoon. Mu wax ne jàkkam ji nekk Madina ku fa julli ak julli moo gën nga julli ci jeneen jàkka 1000 yoon. Jàkka ji nekk Palestine muy Masjidul Aqsa, mu wax ne ku fa julli ak julli moo gën nga julli feneen fudul moom 500 yoon. Mu ne ànd ak julli ci jàkk yooyu li muy baax baax ak li muy bari bari ay tuyaaba ak li muy gën lool nga julli ko feneen fudul foofu, taxul mukk julli fa di la teggil farata. Waaw, boo fa julli woon 100 rakka mbaa 1000 rakka ak la muy baax baax du tax mukk mu wàccee la boru farata, ndax naafila du remplacer farata. Pour leeral ne jullik fay faat gi ñuy wax amul cosaan ci diine, bokk na ci lu koy firndeel tam mooy ku dellu ci téere borom xam-xam yi da nga gis ne def nañ ay détails yu baree bare bari ci seeni téere di wax naka la ñuy fayee julli. Boo amee boru julli su matee juróom ak su ko matut, ban nga war a njëkk a julli ak ban moo ci war a topp, def ci ay détails yu yàgg a yàgg yu baree bare. Loola di wane ne kon am gum am solo moo tax, te bu fekkoon ne julli gi wér na kon détails yooyu daanaka du ko jaar. Kon dañuy wax ne rek ku am boru julli daal bàyyil ba ajuma ji mujj ci weeru koor nga julli sa ñeenti rakka, jàng ci nangam ak nangam, bu ko defee bor ba wàcc la. Waaye loolu waxuñu ko ndax loolu nekkul lu wér moo tax. Te ku dellu ci téere fiq yi da nga gis loolu ñu détaillé loolu naka la ñuy fayee boru julli. Bokk na ci lu koy firndeel te mooy maanaam fay boru julli am gum am solo moo tax ba wutaluñ ko waxtu, wutaluñ ko waxtu, doonte am na waxtu yuñ aaye ku ca naafila, waaye fay bor moom amul waxtu. Ku am boru julli waxtu woo ko fàttalikoo dagan na nga fay ko ca, même bu fekkee waxtu yuñ aaye ko fa naafila sax la, yow boo amee boru julli boo xam ne farata la moom da nga koo war a fay ci saasi saa yoo ko fàttalikoo. Te soo ko fàttalikoo sax te fayoo ko ci saasi te amoo ngànt, da ngay am bàkkaar ci loolu. Loolu nag kon am gu fay boru farata am solo moo tax wutaluñ ko waxtu. Kon ku bëgg a ñëw bëgg laa wax ne la ku am boru julli nga bàyyi ba ajuma ji mujj weer ko nga julli nangam ak nangam, kooku moom dalay xaarloo kon ne kon jërul yàkkamti, bàyyil ba heure sàngam. Loolu tam bokk na ci firnde yi wane ne kon julli gi amul cosaan ci diine. Kon ñu ñëw ci beneen tomb mooy askane gi ñu koy askanele Sëriñ Tuubaa. Li ko waral mooy dafa am benn téere bu siiw bu tudd Adiyatu Sana, muy téere boo xam ne tasaaroo na lool ci Sénégal, rawatina biir Touba, julli gi nekk ca. Ba noppi téere ba ñu koy askanele sëriñ bi, waaye na ñëpp xam ne téere boobu Sëriñ Touba bind ko. Téere boobu kenn moo dajale ay ñaanam, dajale ko ci ab téere, mool ko bind ci turu sëñ bi. Te ku am ab gëstu ci xasida yi ak mbindum sëriñ bi di nga gis ne bari na ay xasida yuñ koy askanele te fekk bind ko, loolu bari na. Kon julli googu nañ xam ne sëriñ bi waxu ko fenn ci ay téereem. Téere boobu ñu koy askanele te julli ga nekk ca téere boobu Sëriñ Tuubaa bind ko, te loolu mooy li wér. Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la jàngale ci téereem bi tudd Al-Jawharu Nafis, jàngale ca naka la ñuy faye borub julli, da ko bañ ba wutal ko ab buntu spécial, wutal ko ab fasl, buntu boo xam ne ci la ñuy teqale ku am boru julli noo koy faye. Lam jàngale mooy képp koo xam ne danga am boru julli te xamoo nu mu toll, te bor ba danga koo am ba noppi fàtte nu mu tollati, nee na fa innahu yaqdi yusalli adada lam yabqi shakkan ya'tarihi abada. Nee na kooko day fay di julli julli yu bari ba dem ba mu wóor ko ne moom li ma amoon ci boru julli daal lu mu toll, nu mu mën a toll rek moom lim julli mat na ko mbaa mu ëpp ko. Nee na noonu lay def, doo noonu la koy fayee. Waaw, kon Sëñ Tuubaa loolu la jàngale, te loolu mooy li borom xam-xam yu njëkk yi ak yu mujj yi lépp jàngale. Loolu tam mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te mooy ijmaahul ulama. Ba tey mu wax ci téere boobu daan ne li ma doon wax sànq ci ne dagal na ci ka am boru julli mu fay ko jamono bu nekk. Mu wax ne wa jawwazu fi kulli waqtin alqada wa manau naflan liman lahu qada. Nee na borom xam-xam yi dagal nañ fay boru julli ci waxtu wu ne, te itam dañoo tere sax kuy naafile ba noppi fekk nga am boru farata. Loolu Sëriñ Tuubaa mi ngi ko wax ci Aljawharu Nafis. Kon loolu mooy am njàngaleem. Leneen lu la waaye wax lu dul loolu xamal ne loolu nekkul lu wér. Te itam képp kuy askanale Sëriñ Tuubaa lu mel noonu, lu mel ne biddaa yii, xamal ne yaa ngi tooñ sëriñ bi, ndax sëriñ bi biddaa bokkoon na ci lim gën a bañ, daan ko xeex, daan ci sonn, di bind di taalif ngir biddaa jóge fi. Boo xoolee téereem bi mu tuddee Tazawudu Shubaan, nga xam ne mi ngi ko bindoon jëme ko ci waxambaane yi, bi muy dénk waxambaane yi di leen dénk, dem na ba àgg ci di leen wax naan Fasaari'u lil ilmi mus'inina naawiina wajhallaahi ajmaina, na ngeen gaawtu dëgmal xam-xam te jàngi. Mu teg ci ne képp ku leen tere ngeen jàngi, xam leen ne kooku mooy xalifa iblis ci yéen, xalifa bi leen gàllankoor wala fi ngeen dëgmal ak jub mooy kooku, mooy ki leen tere ngeen jàngi. Daal ne ndax jamono ji ñu nekk kat maanaam riir gi bari na lool, te képp koo xam ne mi ngi lay tere nga jàng itam xamal ne lam lay woo jëmee mooy ay biddaa, biddaa bu ñaaw. Waaw, mu ne is kullu man fi za zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin isil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalaal. Képp ku lay aaye nga jàng daal xamal ne mi ngi lay woo jëmale ci ab biddaa bu ñaaw, noonu la ko waxee, bidaatun shania, biddaa bu ñaaw bu bon. Ndax nee na jëf munta baax mukk mukk te xam-xam jiitu koo pare, jëf munta baax mukk te xam-xam jiitu koo pare. Te loolu mooy li wér, ndax buñ xoolee yi mel nii moo jullik fay faat gi ñuy wax ak yeneen yu bari yu mel noonu, li ko waral nit ñi di ko def te ñàkk xam kese waral ko, maanaam ak ñàkk xam dong moo ko lal, loolaa bëgg a wax, ñàkk xam dong moo ko lal moo tax ba ñu koy def di ci sonn di ci kërti kër te xamuñu ne la ñuy def ak mooy Yàlla sax waaye du ak jaamu Yàlla. Loolu nag li koy waral mooy ñàkk a jàng ak ñàkk xam. Loolu moo tax sëriñ bi daan soññee bu baax a baax ci ñu jàngi. Mu wax ne képp ku dox seen diggante ci ngeen jàng, xam leen ne da leen woo jëmaleen ci biddaa bu ñaaw, biddaa shania la wax. Ba noppi tam nee na kooku mooy xalifa iblis ci yéen. Ku nekk it xam na moom sëriñ bi mag bi ni mu fonke woon julli, ni mu fonke woon julli. Ku nekk xam na ko, yaakaar naa du jar may guddal sax di ci détaillé ndax yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Kon ku mel noonu nag di askanoo ci moom ba noppi di ko tuumaal lu toll nii, jàpp naa la loolu njumte lu mag a mag la, te itam tooñ la, tooñ sëriñ bi la, tooñ sëriñ bi la. Ndax boobu ñëwee fekk biddaa bu ñaaw boo xam ne borom xam-xam yu njëkk yi ak ñu mujj yi ñëpp dañ koo ñaawlu, biddaa boo xam ne daa wuuteeg mboolem li borom xam-xam yi nekk, nga jël yow bëgg koo askanele sëriñ bi di ko ko tuddee, kooko yaa ngay toon sëriñ bi. Sëriñ bi nga xam dundam gépp mi ngi ko jeexal ci xeex biddaa, dundam gépp mi ngi ko jeexal ci yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam gépp mi ngi ko jeexal ci bind ak taalif ak yee nit ñi, dem bay ñaan Yàlla naa ko nag ma def ma nekk ab maanaam ab gindukaay, maanaam koo xam ne nit ñi dañuy gindikoo ci moom. Kooku boo ñëwee di ko askanele ak réer, di ko askanele biddaa boo xam ne ku ko def ak mooy Yàlla kese nga cay jëlee, di ko askanele wax joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko def te tey ko sa waraay sa kër, di ko askanele loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku sos dara ci diina ji te bokkul ci diina ji dañ la koy delloowaat, loola yaa ngay tooñ kooko, yaa ngay tooñ kooka. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Fi ñuy jeexale mooy julli gii nii bokk na ci li koy maanaam li koy gën a tasaare wala boog li koy gën a xemmamloo nit ñi mooy seytaane. Ndax seytaane moom xam ngeen ne li yitte mooy ñi dem sawara bare, moom loolu la bëgg, te xam ne ne bokk na ci li gën a gaaw a tàbbal nit ñi sawara mooy bàyyi julli ak woyofal ko, bàyyi julli ak woyofal ko, te loolu Yàlla moom moo ko wax. Moo tax yu mel nii bu dikkee seytaan da ciy profitoo fexe ba di ko xembeemloo nit ñi, su ko defee ñëpp di ci basawu, duñ déglu waxi keneen, ngir rek moom seytaane bu ëllëgee mu bari ay candidat yoo xam ne dañ koy wettile ci sawara. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu bàyyi xel ne julli daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Di bàyyi ba mu lay faat sax loolu bàkkaar bu mag la, te ku ko def war nga koo tuub. Te itam boo ko tuubee ba noppi nag saa yoo ko fàttali ko ci saasi nga fay ko. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, loolu la saxaaba yi nekkoon, loolu la taabiin yi nekkoon, suñ mag ñu baax ñépp ci loolu lañ nekkoon. Ñu bàyyi xel itam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li tàqale jullit ak ku dul jullit mooy julli. Mu teg ci ne fa man tarakaha faqad kafara. Waaw, daa wax ne alhahdu allazi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Ku ko bàyyi rek ab yéefar nga léegi. Wax na it ne julli mooy la Yàlla di njëkk a seet yowmal xiyaam. Loolu lañ ci bàyyi xel te jéem a rafetal suñu julli, bañ di ko faat te di ko julli te di ko joxe ci waxtu yi, ba noppi itam di ko joxe ci anam nga gën a rafete, te moytandi ko yi nga xam ne ay bidaa la yu amul njëriñ, yu amul cosaan, yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, ñu ciy kërti kërti di rey suñu bopp te xamuñu ne ak mooy Yàlla kese lañ cee jëlee ak mbugalum Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la. Même bu nit ki jàppee ne lii lu baax la, même bu jàppee ne lii daa bari tuyaaba, waaye ku mu amul cosaan ci diine rek loolu bidaa la, loolu bidaa la. Te buñ xoolee ngirum Malik biñ nekk, am na ay jàngat yu bari yuñ ci war a jàng. Imam Malik daana bàyyi sax ay jëf yoo xam ne am na hadis yu wér yu ñëw yu ñu soññee, waaye moom da ko daan bàyyi ngir ragal nit ñi jàpp ne bidaa la. Misaal bi ñu ciy joxe mooy lu mel ne woor juróom benn fan ginnaaw korite. Yonent bi moo ne képp ku woor ba weeru koor jeex nga woor juróom benn fan teg ca, Mel nga ne ku woor sa giir dund gépp. Waaye imam Malik bi mu ñëwee ngir ragal biddaa dane moom siib nañ ku ko woor ci weeru shawwal, maanaam ci weeru kori wi. Ndax bi bañ ko laajee lu tax, mu ne dama bañ nit ñi jàpp ne daa war, dama bañ nit ñi jàpp ne daa war mbaa ñu jàpp ne ci weeru koor la maanaam la bokk. Kon gis nga moom ni mu na moytandu koo biddaa ak ni mu ko ragale woon ba sax fekk sunna su wér soo xam ne yonent bi moo ko wax, mu sib ko ngir bañ ñu jàpp ne biddaa la. Kon nag asteeg loo xam ne amul cosaan moom, nga xam ne amul benn xadis bu wér, amul benn aaya alxuraan mbaa benn waxe borom xam-xam boo xam ne buñ sukkandikoo xam-xam la bu saxal na lii lu wér la. Kon loola ku cay nekk xamal da ngay nekk ci la la neex, waaye ci biddaa doog nga nekk. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di ñaan képp ko xam jot nga audio bi rek, loo mën ci tasaare ko nga tasaare ko, ndax njariñ li gën a yaatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.